Dikkati na Conseil constitutionnel fi mu ne ña ngay def la leen saf. Tribune yéen kaay ne déet, sept sages yi la, sept sages yi nga xam ne ñoo tënk conseil boobee ñoo daal di violé la nga xam ne moom moo di règle yi. Yéen kaay bi naan man en tout cas greffe bu Conseil constitutionnel ba keroog minuit daal di passé, daal di nay jël ay dossier bu déclaration bu candidature. Yéen kaay bi sampub laaj nag, lan moo waral ñu daal di yokku tàng bi? Ndax dañu ne woon 0 heure moom fu mu jotee ña nga ca beneen bés, te beneen bés boobee kenn mënta nangu ma ni la kenn ak koo mënti doon ngay déposer ay candidature. Yéen kaay bi des média bi naan maan ba ci tirage au sort bi nga xam ne waree son na ko def ni ki tey ci alxamis bi, daal dinañ koy dàq ba ci suba ci aljuma ji. Turbine naan kon moo tax daanaka 100 ci ay candidat daal dinañuy déposer seeni candidature. L'Enquête quotidien naan kon record daal la ñu am ci candidat yi. Li am 2024 man la mësta am ci ay élection présidentielle. Daanaka 95 ci ay candidat daal dinañuy déposer seeni candidature ngir bokk ci élection présidentielle yi. Ay doublon moom mëneesul ñàkk ren ji. Moo taxit ña nga xam ni daanaka am nañu si yaakaar ci ñoom, dañoo daal di bàyyi fii parrainage citoyen bi, daal di jaagar jaagari wuti nag parrainage parlementaire muy bu député yi, ngir am yaakaar nag daal di jàll ci parrainage yooyee. L'Observateur naan kon lu jege 90 ci ay candidat daanaka góom la goo xam ni mënees na koo bitër ñi jël alcool jamb fa góom ngay méttee daal di wax dëgg. Lii nag ëpp na ci réewum Sénégal te lii mooy dëgg. L'évidence yéen kaay naan kon en tout cas laaj wi samp fi mu ne mooy ndax Mahammed Boun Abdallah Dionne nag nekkul dëgg-dëgg candidat président Macky Sall. En tout cas Amadou Ba moom ab yaakaar la boo xam ne bu waa APR sampoon ci moom day yankeeku na fa yàllaahu te yàgg na. L'évidence naan maan en tout cas fi mu ne xalaatu gaa yi moom moo di ndax du Mahammed Boun Abdallah Dionne dëgg-dëgg mooy candidat bi nga xam ne APR samp na ko, daal di koy làq, bàyyi ba dernier moment mu naan gaa yi riir leen, daw leen, bàyyi leen ma fee Amadou dem woteel ma Mahammed Boun Abdallah Dionne. Le Témoin yéen a kaay naan kon en tout cas keroog ba nga xam ne ca la ñuy samp ndëndëm, moom candidat bu Benno Bokk Yaakaar bii di Amadou Ba, la fa am dafa doy waar, ndax waa APR, président Macky Sall mi nga xam ne jëf na bay dem, moom Sall tàggoo na ne réew mi bàyyi bàyyi, ne APR bàyyi bàyyi. Moom Sall ne leen fi mu ne bii mooy sama dernier mandat, damay tàggoog Sénégal yóbbal. Moom président Macky Sall moomee ba mu waxee ba noppi, gars yi dañ koo tàccu sar xolle yuuxu ba maar day taal. Mu mel ni selaw daal ci gàttal. Tàccu yi bëriwul, sar xolle yi amul, yuuxu yi bëriwul. Le Témoin naan waxtu wa nga xam ne waa APR ña ngay sar xolleel koo xam ne mi ngi ci tànkuk dem. En tout cas benn tànku président Macky Sall moom génn na Sénégal. Ka nga xam ne nag ma nga fomp ay dàllam fas yéene dugal benn tànk, waa APR mel ni ku koy sewal. Lii nag bu dee moom la ñu jàppee grande mobilisation ngir seen candidat, ñi ngi door seen loxo ci ëkk. Lan moo tax waa APR fu laaluñu candidature bu Amadou Ba bi mooy laaj. L'évidence naan man mani la laaj wi samp mooy ndax du Mahammed Boun Abdallah Dionne mooy candidat bu président Macky Sall? Ndax jinne lu mu màggat màggat deseb ngelaju boo xam ne jummal na gune. Ndax président Macky Sall mi fasul yéene jommal waa APR ak candidature bu Mahammed Boun Abdallah Dionne? Le Témoin naan en tout cas keroog la nga xam ne am na ba ñuy investir Amadou Ba, teey na xel de, teey na xel ci ne waa APR ci boppam kii mooy seen candidat. L'évidence naan sama wax ja rek, bàyyi leen xel Mahammed Boun Abdallah Dionne, ndax soo moytuwul mooy candidat bi nga xam ne Sall sang na ko tam-tamal, daal di ne rëgëj, daal di làq, bàyyi ba wax neex jëf saf. Sall ne leen kii nag ndeke moom laa làqoon, mooy sama candidat ba nga xam ni moom laa doon nëpp. Le mandat naan koon dara, bu dee Mahammed Boun Abdallah Dionne mooy sa candidat, li leer ba leer mooy candidat bu système bi la. Te sénégalais yi fi mu ne dañoo yor seenu yet ak cravache, képp koo xam ne ci système bi nga bokk ñu la koy faraj farajee bam saf. Yéeni kaay bi naan man élection présidentielle 2024 bi fi mu ne candidat bu saf mbaa nga laale mbaa nga taqee ci système, lii la askan wi bañ a gis. Bu ñu nee ci système nga bokk, yow moom waajalal xool nees ragee sa bopp te xam ne askan wi duñ la baal, duñ la may dara. Yéeni kaay bi naan man candidat yi nga xam ne jóge nañ te système ñi ya, boo gisee Idrissa Seck jàppal, Cheikh Abdou Bara Dolly jàppal, Thierno Alassane Sall jàppal, docteur Abdourahmane Diouf jàppal, Hadjibou Soumaré jàppal, Mahammed Boun Abdallah Dionne jàppal, Amadou Ba mane la jàppal téyel, ndax ñii ci boppam ñooy candidat yu système yi. Te jàpp leen ni lu ngeen mës a dund Sénégal mu metti leen day loxol ñii nekkoon ci système ma nga ca. Turbine yéen kaay naan en tout cas dañuy dikk ay changement te dara dara ku ngeen mën a fali daanaka coppitu du am. 2024 nag moo war a tax ngeen war a xool dëgg-dëgg ñi ngeen di jox seenum réew, ñan ngeen di dénk seenum réew, ndax nag yéen a ngi koy dénk politique yoo xam ne laaj sax mën naa tàmbali samp ci ñoom de, ndax fi mu ne ñoom politique yi dañoo sañul defal sénégalais yi lu baax wala dañ koo mënul ndax am bee fi nekkul. Réew mi ko dajee naan man en tout cas Ousmane Sonko investir nañ ko 30 fan ci weeru décembre bii, dees na samp ndënd Ousmane Sonko. Conseil constitutionnel jébbal na ko convocation ci tirage au sort ba. Moom docteur Cheikh Tidiane Dièye ñu daal di koy confirmer ni ki candidat boo xam ne mënees naa doon bu Pastef gannaaw bi nga xam ne Ousmane Sonko jàllul. Waxtu woowu moom Karim day ma ngay ami allié. Mouvement maana bu Amar Thioune daal dinay dem lëkkaloo je Karim Meïssa Wade. Amar naan dara relevé défi bi rek. Ndaw Sénégal, góor ak jigéen, joxante loxo daal di booloo ngir tabax Sénégal goo xam ni mooy ñoŋ, Sénégal gi ñu bëgg dëkkee te mu neex a dundee. Le Quotidien, Le Quotidien naan kon en tout cas day gën di mitti. Jàppal ni UCAD moom cours yi nga xam ne dañuy daal di teew dina tàmbali. Conseil académique ba àndul ci tàmbali gi 3 fan ci weeru janvier. Moom kud ci boppam fasul yéen a ubbi. Lii nag daal di tax étudiants yi ci boppam boo moy tuul dinañ tayee la jàng si. Bés bi Le Jour xamal ma ni BRT bi tàmbali naa daw ci réew mi. Ñu fay xaar président Macky Sall 14 fan ci weeru janvier. Yéen kaay bi naan man Dakar Dem Dikk daal di dal loolu toll ci 370 ci ay bus yu yees. Yéen kaay bi naan man lu toll ci 293 ci bus yu yees yooyee, diggante Ndakaaru ak banlieue lañ koy daal di jagleel. Lu toll ci 77 ci bus yi ñu jébbal ko biir Sénégal ak sous-région bi. Moom Ousmane Sylla, njiital Dakar Dem Dikk, di xamal sénégalais yi naan leen seen yëfa nañu aar lu ñu bokk ngir askan wi ci boppam mën a am fu ñu xëyee di ndaw yi, waaye tam askan wi ci boppam mën a am lu leen yombal seen dem ak dikk, duñ ci ànd akub coono, ndax bus yi ànd naa confort goo xam ni mar day taali. Bu ñu ko sàmmee, dem ak dikk dinañu yomb, waaye tam ci anam yi nga xam ni moom moo gën. Tribune yéen kaay naan man booba gouverneur bu Ndakaaru ma ngay jël dogal gu mucc ayib ci xool naka la woto yu mag yi di dawee fii ci Ndakaaru. Gouverneur bi daal di xamle ni camion yi nga xam ne yu mag la di bàyyeekoo ci yeneen dëkk yu dul Sénégal, léegi ña ngay yem ca jam ñaajo. Foofee la ñuy jaaye seeni produit mu jëm ca fruit ak leneen loo xam ne bàyyeekoo na ci bitim réew. Marché d'intérêt national bu jam ñaajo la ñu daal di taxawal. Léegi Fatoumata Ñaaba la ñu jox mu jiite ko. Tribune yéen kaay naan man dogal boobee ngir mën a muccal Ndakaaru ci gros porteurs yi moo tax mu am. Booba yéen kaay bi mi ngi may xamal ne 54 tonnes produit yoo xam ne dañoo yàqu, njëg la boo ko xaymaa mat na 50 million. Lii la ñu daal di teg loxo ca Kër Massar. Sud Quotidien naan man boobu atub 2023 metti na ci sénégalais yi, wala diggante màngaan nga xam ne bakkan yu bëri rot nañ ci, accident yoo xam ne askan waa ngi ciy faatu, waaye tam lakki marché yoo xam ne mi ngi am, trafic de drogue bi nga xam ne mi ngi mel ni tulleeg màlle ci réew mi. Turbine naan kon déet bul dem ak agresseurs yi nga xam ne daanaka léegi ñooy dogal fii ci Ndakaaru. Ñu daal di defi kuréel yoo xam ne daanaka dañoo daal di méngoo, daal di samp bu diggante Ndakaaru, Mbuur ak Touba. Ñett la ñuy doon ci ay moto. Bu ñu defee seen jëf daal di seey, kenn du leen tegati ay gët. Turbine naan kon fi mu ne loo am am sañ-sañ, xamal ne à tout moment mën nañoo dal sa kaw diggante guddi ba fajar. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Mamadou Fofana, je pense que xalaat la quand même bu rafet, bu weesoo mbirum camion yi nga xam ne day xatal Ndakaaru, mais au moins fruits yi ak légumes yi ñu di ko mën a contrôler ba mën a dalal xelu askan wi, ndax ñun ñoo koy jënd di lekk.
Waaw, foog naa ci ñaari aspect yu am solo la nga ko nga ni nga ko waxee. Benn bi mooy justement gis nga ay autopont ñu ngi koy construire, gis nga lu jëm ci wàllum infrastructure routière yi ña ngi koy yokk justement pour mën a gën a indi li ñuy tuddee fluidité dans les déplacements et autres. Te boo xoolee également, c'est dans ce même sillage là la ñu jëlee dogal bii nii pour justement ces camions gros porteurs yi nga xam ne certainement mun nañ indi ay jafe-jafe ci lu jëm ci circulation bi, notamment également beneen bi nga xam ne il faudra désormais prendre en compte, mu di li jëm ci wàllum BRT bi. Gis nga boo xoolee l'étroitesse justement de ces routes mayul les gros porteurs ñu mën fa nekk, et en cas justement de panne, boo moytul dina indi ay jafe-jafe yu dul jeex. Donc c'est dans ce sillage là foog na la jàpp ne nañ jël décision boo xam ne bu am solo la, quoi qu'on puisse dire, parce que aussi les gros porteurs, gis nañ jafe-jafe yu ñuy am ci biir dëkk bi, gis nañ jafe-jafe yu ñuy indi ci wàllum déplacement bi. Beneen aspect bi moo di ne les fruits et légumes léegi nga xam ne dina am benn marché boo xam te ne nii ku ko fa soxla mun nga mën a dem am fa njëg goo xam te ne nii dina nekk à la portée de toutes les bourses. Au-delà de ça, dina nekk tamit marché boo xam ne dina animer au moins koom-koom, surtout li nga xam te ne nii moom mooy notamment la commune de Diamniadio, mais également def nga xam te ne nii ñi ngi fay nekk di mën di liggéey si ci anam goo xam te ne nii gu mucc ayib la. Lu ci mënti am, boo jëlee en compte tous les deux aspects, loo xam te ne nii lu am solo la ci.
Jërëjëf, jërëjëf Mamadou Fofana. Li nga doon junj sànq muy autopont yu Liberté 6 ak bu Case bi fii ci Ndakaaru te ñu tabax ko mu bokk ci projet BRT, bus rapide de transit, démb ubbi nañ ko.
Naka démb ci ngoon, muy jéego bu njëkk boo xam ne teg nañ ko ngir waajal BRT bi ak yeneen jumtukaay yi mu war a àndal ba keroog ñu yegg ci inauguration bi 14 ci weeru janvier wi ñuy dëkkmal. Cérémonie bi démb nag, premier ministre Amadou Ba moom moo ko jiite, di xamle rek ne BRT bi ci boppam, bés bu commencé tàmbali daw, da koy fàttali ne dina mën a jële ay nit diggante Géejawaay yóbbu leen ba marché Petersen bi nga xam ne moo nekk Ndakaaru ci diirub 18 kilomètre, waaye tamit ci ab diir yu gàtt lay doon. Te loolee dina mën a jàppandi, ndax bu boobaa tam dinañu mën a yóbbu lu war a tolloog 300,000 nit bés bu ne. Amadou Ba ci kàddu yoo xam ne Dame Ndiaye ak Pauline Thiam ñooñu ko taataanal.
BRT bi di système de transport bu mucc ayib boo xamante ni li ñu ci gën a neex moom mooy guléet la ci àdduna yëpp, mooy nga am BRT boo xam ni ci courant lay daw, rawatina am solaire, nga xam ni du muy loo xamante ni tey ji àdduna yëpp dañuy waxtaanee daanaka énergie bu set bi, guléet la ci. Kon mooy li président di wax, mooy fexe ba Sénégal li ñuy dund tey won ñu la nga xam ni am na ko ci yéene, la nga xam ni moom mooy li réew mi ni mu bëgg réew mi mel. Ñu fas yéene nag nekk ci loolu. BRT bi, ni ma ko waxee léegi, 300 000 personnes la. Gis ngeen bi muy tàmbali xat-xat yi mu andi woon ci Ndakaaru. Moo tax tey li ñu doon seet mooy ndax population yi nangu nañ ko. Mais en tout cas li ñu gis tey, je pense que dal na xel.
Kon nag mu ngoog, premier ministre Amadou Ba. Ñuy waxtaane nag leneen lu ñu leen junjoon sànq ci boppu xibaar yi, mooy tirage bi nga xam ne tey jii lañ ko waroon a amal ngir xam mbirum parrainage bi ca Conseil constitutionnel, kan mooy njëkk ñëw ñu càmbaral la ko, ka cay topp ba ka cay mujjee, maanaam ordre de passage bi. Tey jii suba lañ ko waroon a amal, waaye Conseil constitutionnel jël na dogal dàq ko ba ajuma ji di ñëw, ba ajuma kon suba. Réception dossier bi nag ba léegi dañoo gis ne comme nit ren ji candidat yi bëri nañu, te liggéey ba tamit la mu laaj ci ay contrôler ku ci nekk la nga indi sa dossier dafay jël temps. Looloo tax ñu defee ko noonu. Waaye nag ñu jàpp ne rek ne ñi nga xam ne jotoon nañu dugg ca biir greffe ba ba noppi te waxtu wi nga xam ne moom la ñu àppoon keroog talaata di bés bu mujj balaa minuit, ñoom ña ci duggoon ñëpp seeni dossier nañ ko lijjanti benn par benn. Waaye nag démb am na ñoo xam ne fa la ñu fanaan, waaye ne ci ay jafe-jafe la ñu nekkoon. Reportage yu Ndeye Khady Diouf.
Candidature yi dal dinañu ko ndar kepp bi minuit jotee. Teewul ni ki tey ci suba am na yenn ci ay mandataires yu doon jaabante Conseil constitutionnel.
Léegi jotuñu déposé, mais xam naa war nañu mat au moins 50 candidats qui sont là pour le moment te déposé guñu. Ñoom tam ñu ngi xaar dans le calme.
Mandataire yu bari dañoo fanaan ca Conseil constitutionnel te taxul ñu déposé seeni dossier candidat.
Ñun ñëw nañ fii avant minuit, donc enregistré nañ ñu, recevoir nañ ñu, mais depuis presque minuit ba léegi nii jëlatuñ benn candidat. Dafa mel ni dafa am problème mu effectif bu posé wu fii, ndax ñi ñu fi fekkoon biig, ñun ñu ngi fi jusqu'à 4 heures du matin, 4 heures 25. Après ci la ñu notifié ne mën nañ ñibbi suñ kër pour ñëwaat à 9 heures, puisque équipe bi fi nekkoon depuis ce matin ñi ngi fii te dañu xaw a sonn.
Ci xalaatuk ñenn ci ay mandataire, ni mbir mi di doxee mën naa am njeexital ci tirage au sort bi ñu waroon amal ëllëg ngir xool ordre de passage yi nga xam ne ci lañuy saytoo wàllu parrainage bi.
Khady Diouf. Kon ñi nga xam ne jot nañoo déposé seeni dossier, xayma na leen ci 70 wala sax lu jege 100. Ñoom jot nañu yeggee seeni dossier ca greffe bu Conseil constitutionnel. Waaye nag ñu fàttaliku ne ba ñuy lancé parrainage bi, jege woon nañu 300 ñoo xam ne jëloon nañu ay fiche. Kon lan moo xew ci diggante bi? Waaye nag ñuy jégaluwaat bu baax a baax, ndax démb njuumte moo taxoon ba ngeen dégg ci sunuy xibaar ne juge Ibrahima Hamidou Dème bokk na ci ñi nga xam ne bàyyi nañu, maanaam daal génn nañu ci élection bi. Waaye loolee dara amu ci. Ñu ci jégaluwaat bu baax a baax ndax njuumte boo xam ne moo ñu dab ci sunu wàllu liggéey ak yeneen yu muy ajo. Di xamle rek ne juge Ibrahima Hamidou Dème moom déposé na dossier ajuma ji ñu génn, 22 ci weeru décembre, ca Conseil constitutionnel ngir mën a bokk ci élection présidentielle bu 25 février atum 2024. Ñu ciy jégaluwaat bu baax a baax. Lu jëm nag ci coalition Sonko 2024, ñoom ci ab conférence de presse nag démb ci ngoon wax nañu ne Ousmane Sonko, incha Allah samedi bi dinañ ko investir. Yëf yi nar a amee ca terrain ak APES bu Parcelles Assainies. Ca Kolda nag nit ñi ne élection jàmm la ñu soxla. Tax na nag ba am na ndaje buñ ca woote diggante woy politique.
Ki taskatu xibaar yi ak waa société civile, ku ci nekk ak wàll wa nga féete, war a mën a liggéey wax ak askan wi ba élection yëpp nekk ci jàmm. Ki waral jeetaay bi nag di Comité d'appui et de soutien au développement économique et social di CASADES. Ñoom la ñu bëgg mooy lépp luy xeetu fitna te mu dugg ci wàllu politique bi, ñu mën ko seppi ba mu set, teg ko fële, waaye tam gën a dooleel sunu institution yi nga xam ne ñoo fi ne di doxal réew mi. Malang Mballo, kenn ci membre fondateur wu CASADES, waxtaan na ci ak sunu correspondant ba ca Kolda, Pape Kadiali Badji.
D'abord dañuy xool ne 3 at Sénégal, réew mi daal mu ngi yëngatu, mu ngi yëngatu ci fànni politique ba léegi nii yëngu-yëngu yi bari nañu. Dañuy xool tamit nombre candidat yi dafa bari, musuñu ko gis. Dañuy xool ne tamit te Sénégal tey dafa changé statut. Dafa nekkoon pays pauvre, moo taxoon suñu élection yi pratiquement grande puissance yi duñu doon faale lu ñu doon def. Mais aujourd'hui le pétrole est là, le gaz est là. Enjeux yi bari nañu. Le contexte régional tamit gis nañu ne que pays yu nekk ci booru Sénégal bari na ay jafe-jafe yi fa am. Yooyu yëpp mun na law. Moo tax ñu en tant que société civile avant-gardiste ñu au population et leader yi pour ñu waxtaan ak ñoom. Yaakaar naa ne que acteurs yëpp ñu fi tag daje tey waxtaan nañu. Lu ñu waxtaan mooy que nañu privilégier le discours politique. Nañu bañ a attaquer nit ñi, nañu bañ a utiliser discours bu nga xam ne jaarul yoon, def dafa ànd ak violence.
Mamadou Fofana, ku ci nekk yaa ngi ciy jéem a dugal sa kàddu, ku ci nekk yaa ngi ci également jéem a yëngu ngir élection yi mën a doon ci jàmm, parce que tànn bi tamit ci jàmm rek la war a mën a nekk.
Waaw, parce que loolu la ñu bëgg te loolu moom mooy li nga xam te ne nii moom la ñu war a doxee. Mu di moytandiku lu ñuy tuddee crise préélectorale ak li ñuy tuddee crise post-électorale. Donc yooyu dafa nekk yoo xam te ne nii dafa c'est évitable, mais ci kaw mbir yi tamit mu nekk en toute transparence, mu jaar yoon. Donc bu ko defee mu leer ci bopp ñëpp que mu am dara loo xam te ne nii dañ ko ci nëbb wala di ci amee taxawaay boo xam te ne nii mën na indi xel mu ñaaw. Je crois loolu dina bokk surtout ci liy gën a apaiser le climat politique, dina bokk ci liy gën a mën a tax ñu mën a dem vers des élections apaisées. Ñoom wax nañ également sur les institutions. Les institutions depuis Senghor ba léegi changé wuñu. Je crois dañuy changer peut-être li ci gën a am solo mooy dénomination yeeg yooyu nañuy changer, mais li wërte leer moom mooy ces hommes qui incarnent justement ces institutions foofu noonu, peut-être à ce niveau-là nañu am problème. Donc te loolu foog naa ne c'est à travers des réformes majeures peut-être nañuy mën a pour mën a peut-être delloo si waat wala jàpp ne institution bi de war na mën a doxee ci anam yi nga xam te ne nii tey jii ñëpp dootuñu ci am xel ñaar wala di am loo xam te ne nii dañ ci am te ñu koy dund mu di perte de confiance. Donc relation de confiance bu war a mën a am entre justement la population, les citoyens ak les institutions, nekk na loo xam ne lu ñu war a renforcer la, lu ñu war a jubbanti la, lu ñu war a defaraat de telle sorte que nga xam te ne nii citoyens dinañ am confiance ci seen institution, institution yi aussi tëddee njaaxaanaay, doxee ni nga xam te ne nii peut-être moom la ñëpp di bëggee. Bu ko defee loolu foog naa ne dina nekk loo xam te ne nii dinañu mën a dimbali justement lu jëm ci wàllum démocratie ñu gën ko dem jëmmal, lu jëm ci wàllum bonne gouvernance ñu gën ko jëmmal, lu jëm également ci li nga xam te ne nii moom moo jëm ci wàllum justice ak ñoom seen, mu nekk loo xam te ne nii kat askan wi yëpp dañ ci ànd te gëm ne nekk na loo xam te ne nii lu nekk la.
Mamadou Fofana, ci bët Saalumu réew mi la ñuy des ak conseil municipal bu Sédhiou bi nga xam ne démb woote na budget bi nga xam ne am na ko yéene liggéeye ko ci atum 2024. Budget la boo xam ne gulet ne yegg na ci lu ëpp milliard ci sunuy koppar, te li muy sakkan mooy wone ne conseil municipal bi am na yéene taxaw jaamu faj soxla askan wi. Ka ko biral di Amadou Lay Konté, di président commission communication bu conseil municipal bu Sédhiou, waxtaan ci ak sunu correspondant Ibrahima Diallo.
Dañoo ñëwoon pour voter budget bi. Suñu budget boo xoolee dafa am augmentation, mais tey ñu ngi ci 1 milliard 2 millions 690 mille francs. Moo tax daal accent bi dañ ko mettre ci ndox, ci courant, mais aussi ci voirie yi ak éducation. Ci loolu tamit daal dañuy réhabiliter table banc yi ci école yi, wante dañuy 2024 dañuy jënd ay table banc. Loolu ci côté éducation la, mais ci wan côté santé bi tamit daal boo leen xoolee budget bi, subvention bu ñu alloué pour achat kii de mooy produits pharmaceutiques yi dañoo augmenté, dañoo yokku. Mais wàllu hygiène tamit boo leen xoolee fan yi tamit dañoo mettre woon accent ci saupoudrage dëkk bi.
Nag mu ngoog Mamadou Fofana, mairie bu Sédhiou Gis nga ren ji fi ñu yegg ci wàllu budget 1 milliard, waaye nag bu dee soxla fas askan wi moo ko tax a jóg, budget boobee war nañ ko mën a matale.
Waaw, mi ngi noonu. Xam nga, budget d'abord dafa c'est prévisionnel. Parce que bu fekkee ne da ngay xayma ne ñun kat ci lu ñu xayma jàpp nañ ne war nañ mën a am 1 milliard. Mais bu ñu demee ba le 31 décembre de jot, ñu def xayma, boo xoolee ressources yi du toll foofu noonu. Buñ nee 1 milliard nañuy déclarer, mais souvent les communes ou si vous voulez les villes ñi ngi entre 500 millions, 600 millions. Donc loolu mënoo ko jàpp ak koo xam te ne kii kat am na xemmemteef yenn ambition yi. Parce que aussi les collectivités territoriales dañoo am ay compétences yu ñu leen transféré. Am nañ lu ñuy tuddee fonds de concours ak fonds de dotation. Mais boo xoolee loolu ba léegi jàppandal la boo xam ne état bi da leen koy dimbale, mais doyut. Ñu bénéficier wu yeneen ay programme yu ci mel ni PACASEN, foofu dafa am ay critères d'éligibilité. Nga am Promovilles, foofu tamit état bi moom mooy ñëw. Donc ressources yooyu yëpp boo ko boolee, boo xoolee à l'échelle nationale, da ngay gis ne il y a ce qu'on appelle la faiblesse des ressources. Maintenant, comment faire tey jii nii pour pallier à ça? Nan nañu mën a def pour communes yi gën a mën a am doole en termes de recettes ak patente yi nga xam te ne nii ñi ngi koy am pour di mën a dem vers ce qu'on appelle des investissements? Parce que boo xoolee li ci ëpp, et ça c'est une tare congénitale boo xoolee ak nos collectivités, moo di li ci ëpp ci fonctionnement lay dem. Or il y a le volet investissement. Te investissement mairie da ko war di def. Mais on a des emplois pléthoriques, de telle sorte que pour nga mën a investir day poser problème. Gis naa Mansour Faye intervertir un peu, jéem a changer la tendance, wax na ne 52% du budget bi nga xam te ni voté nañ ko, qui s'estime à 4 milliards fële na le ca Saint-Louis, dinañ ko de 52% ci investissement la jëm. Mais loolu dafa nekk loo xam te ne nii lu am solo la. Donc mairie yi war nañ jéem a xool les collectivités territoriales ni ñu leen di gën a dimbalee en termes de mobilisation justement des ressources, nu ñu mën a def, nu ñuy yokkee également seeni assiette, de telle sorte que dinañ mën di précompter yeneen recette ak yeneen patente yoo xam dina leen mën a dimbali. Bu ko defee gafaga gi duun et que ñu mën a dem vers ce qu'on appelle les investissements yi nga xam te ne nii day am solo. Donc vivement, je dis bien, li nga xam te ne nii mooy ñu gën a kàttanal les collectivités territoriales. Bu ko defee day gën a yombal li nga xam ne moom la askan wi bëgg ñu leen ciy jàppale.
Am na solo. Ca Tambacounda nag, foofee la fay jàmbat mooy càccum jur gi. Càccum jur gi rawatina waa Bamba Thialène, nee nañu nelawatuñu. Bamba Thialène mi ngi ci département bu Koumpentoum. Foofee càccum jur ga da leen a sonal, waaye nag rax ci dolli, bu sa jur manqué sax da ngay dem seet nit fay ko ngir mu mën la kaa wëral. Amaana sax moom mi koy wër moom mu xam na fa jur ga nekk. Askan wa tam ci wàllu mbéy di ne engrais bi cher na, na ci gouvernement bi jël ay dogal ba mu mën a jàppandi ci wàllu paysan yi. Reportage ca Koumpentoum ak Mamadou Samoura.
Bamba Thialène commune la bu fare ci département bu Koumpentoum, région bu Tambacounda. Askan yi fa yeewoo nelawatuñu ba yendoor ndax ñàkk kaarange.
Fi mu nekk nii, boo tëddee guddi doo nelaw, boo amee tuuti gàtt sax da ngay fanaan ak ñoom. Te loolu vraiment, wax dëgg Yàlla, métti na ci baykat. Yenn ci tool yi di bay ba ngoon ñëw tëdd sa jur fanaan ci, métti na. Fi mu nekk nii, fan yi am na troupe bu fi jaar, li ñu attesté ci ñoo xam ne ñoo sàcc seen i fas ak seen i xar, lim bi kenn xamul naka la toll. Dem nañ ba nga xam ne nii léegi vraiment buñ la sàccee am ñooy waxal, ñu jox leen dara tuuti, ñu ne la awal gox sàngam da nga ko fekk sa fas.
Jumtukaay pour béykat yi doyul.
Ñun kenn ku nekk xam ne mbay mooy suñu métier. Te vraiment mbay xaw na métti métti boo xam ne nii léegi engrais bi cher na. Li nga xam ne nii mooy matuwaay bi nga war a defee mbay dara yombut ci. Kon nag vraiment loolu suñu demee ba nga xam ne nii baykat bi dafa bëgg a bàyyi di jënd saako engrais 15 000 francs, métti na.
Waaye yoon bi jóge Koumpentoum dem Bamba Thialène te mi ngi toll ci 20 kilomètre te askan bi daan di ko joytu, liggéey bi door nañ ko te mu ngi avancé bu baax a baax.
Ginnaaw bu ñu jógee Koumpentoum, beneen département di Tëngéej, fekki waa Lendeng, béykat yi nga xam ne ñoo fa nekk. Lendeng nag, ku ko xam xam ne dëkku mbéy la, waaye nag ne am na ay promoteur immobilier yoo xam ne teg nañu gët suuf sa, te askan wa taxaw nañu ne seen suuf soosee kenn du ko jël, ndax ci la ñu yaakaar ngir seeni ay doom mën a liggéey, ngir tam dëkk ba mën a am wàllu koom. Kon nag la nga xam ne nguur gi jëloon na ko dogal ne foofee kenn waru fa mën a dëkk, loolee nañu ko jëfee, bu ñu sukkandikoo ci reportage bu Cheikh Ahmed Tidiane Seck ak Mansour Ndiaye.
Maraîchers yi nekk ci suufu Lendeng gi yuux seen ak njaxare gu ànd ak ndaxar. Bërëb ya ñuy bayee, ñii di promoteurs yi dañ koy saax-saaxee saa su nekk. Ñu ngay sàkku ci njiitu réew mi mu jëfee digge ya mu yëkkati woon ci def ci Lendeng mu nekk zone agroécologique.
Wante ba tey am na ñoo xam ne ñu ngi fii di ñu menacé. Ba fan yii passé rek jot nañu ñoo xam ne ñu ngi fii menacé ci ñee dañ fi def ay station essence, dañ fiy def ay nangam ak nangam, dañ fiy def ay nangam ak nangam, ba indi nañ fi sax seen i briques ak seen yooyu. Ñu régler dossier Lendeng une bonne fois pour toutes te ñu bàyyi Lendeng mu nekk une zone agroécologique.
Nañu saax-saaxe suufu Lendeng bi jéggi dayoo lool jamono yi. Poumon vert boobee nag, la ca war mooy ñu daal di koy muccal ba noppi aar ko. Loole moo mën a jur nag njëriñ ci askan wi.
Parce que garab gi dafay mel ni dafay muucu loolu nga xam ne mooy génn ci autoroute à péage bi, li cimenterie Sococim di génne, bu ci nekk ànd ceeg climatiseur. Ñett yooyu yëpp ñoom ñooy joxe gaz yi nga xam ne mooy wëlbati jaww ji.
Baykat yi, jaaykatu légumes yi ak ñi di surga yi liggéey ca tool ya, ñoom ñëpp lëkkaloo nag jëmmal benn bëccëgu ñaan ngir muccal la nga xam ne moo di suuf ya ñuy yëngu féete ca commune bu Rufisque Est.
Junjoon na leen ko sànq bi ñuy tàmbali xibaar yi, 40 tonnes, 54 tonnes la service d'hygiène bu Kër Massar teg loxo, diggante ay carton mayonnaise, ay jus de fruits ak yeneen ak yeneen. Loolu yëpp ay produits yu baaxul la, te buñ ko doon jaay mën na 50 million ci suñuy koppar. Tax nag ba waa service d'hygiène jóg ci, waaye lii ñu jàpp ni ci ab opération bu ndaw lañ ko doon def, opération de routine, maanaam loo xam ne seen liggéeyu bés bu ne la ñuy yem ci. Kon nag wone na ni fi nga xam ne foofu la mbir mi toll. Ñu déglu ci adjudant Omar Diaw bu service d'hygiène bu département bu Kër Massar, dénk ay kàddu suy nattangoo Idrissa Diémé.
Produits yi ngeen di gis nag, ay produits yu jeex la. Daanaka bi mu jeex ak léegi, am na ci yoo xam ni mot na 6 mois, am na ci yoo xam ni mot na 7 mois ci ginnaaw. Yu ci gën a jege, bi mu jeex ak léegi mot na 4 mois. Donc ay produits la yoo xam ni c'est des produits alimentaires yoo xam ni dañoo jeex, yàqu. Bu ñu bàyyi ñi ñu jëfandikoo ko, mun nañ ci jëlee ay loraange lu mel ni ay biir yu metteeg yooyu. Ko saisiré ba noppi, dañ ko xayma. Biñ ko xaymaa ci poids, mu ngi toll ci 54 tonnes. Valeur marchande bi di 50 millions environ. Que tout un chacun se sente agent d'hygiène, mais il faut que ñun aussi ñu inculquer am culture dénonciation.
Foofa na lii moom bu feeñee, njort nañ ne la nëbb la romb la nit ñi jënd ba jëfandikoo ko amaana mooy ëpp, te ay amaana yu bëri produit yu baaxul la.
Nee na dénonciation, ñoom bu ñu leen dénoncé sax, mais ñoom dañoo am ay difficultés.
Wallaay.
Xam nga lii d'abord da nga koy rafetlu parce que ñoo xam ne ay jàmbaar lañu. Ñu ngi jànkonteel ay jafe-jafe. Amuñu effectif bu doy. Loolu benn la. Ñaareel ba, sur le plan même ci seen tenue ak ñoom seen, war nañ ci góorgóorlu gën ko soppi. Beneen bi di logistique, amuñu ko. Je prends l'exemple bi nga xam ne moom laa gën a maîtriser, muy service d'hygiène bu Guédiawaye. Mais ci ay pukkus nañ leen jox biir hôpital Roi Baudouin. Vous imaginez ak li service d'hygiène di représenter. Parce que li ko waral moom mooy le ministère de la santé moom moo joxul gëdd agent ya fa nekk ak ñu fay liggéey. Mun am structure bu am solo du jouer rôle de veille, d'avant-garde, de prévention, ba pare de sanction, ba pare doo ko mettre ci yenn conditions yi. Service d'hygiène, est-ce que xam nga ne nit ñi dañoo jàpp ne service d'hygiène moom mooy wër ci boutique yi rek xool, waaw, potu mayonnaise bii de moom daa expiré, ayca, potu tomate bële daa expiré, ayca, moutarde bële nangam ak nangam ak bonbon yeeg yooyu, loolu la, ak boisson yi, loolu lay dajale. Mais boo xoolee campagne de vaccination, boo xoolee li jëm ci surtout wàllum paludisme, li jëm ci di désinfecté, bés bu ne da nga leen di gis ñuy def ay campagne yoo xam te nii dañuy wër fu ne ñu sotti fa poudre bu dul jeex pour mën a rey li nga xam ne moom mooy yooyu, mën a rey yeneen ak yeneen, même lu jëm ci wàllum.